Bu ngeen neexee ah ngeen dàq ñi ñëpp ngeen toog si vous voulez.
Ñu dem.
Seen chaise yi fu ngeen dem ngeen yóbbu ko fa.
Kan nga bëgg toog sama place? Ku bëgg toog sama place?
Man.
Kaay toog.
Voilà.
Kaay toog.
Voilà. Asseyez-vous où vous voulez parce que yéen ay boss yi ak seen Petit Gallé.
Voilà. Xaaral xaaral ma avance.
Toog leen fu leen neex.
Voilà. Baax na.
Waaw.
Lii de xanaa mooy envahissement ah. Alors bonjour, na ngeen def, ça va? Mini boss. Donc venez tous sur le plateau, venez là. Venez tous sur le plateau, waaw, voilà. Venez tous là. Comme da ngeen ñu assaillir, moi je vais mettre ci wetu Tata Alfie.
Bu tuuti. Bu tuuti.
Voilà. Ma ngoog. Alors ça va?
Bien.
Yéen a ngi pare le 13.
Oui.
Nan la nan lan ak lan ngeen def pour le 13 mën a nekk événement bu gën a mag actuellement fii Sénégal te ay xale ngeen? Vas-y, parle, waaw, waxal waxal ci boobu, waaw.
Avant tout, démb demoon xale yi demoon nañu répétition, ku nekk jox nañ la sa chanson. Et puis Grand Théâtre tamit wax dem nañu wax ak ku ñu war a décorer, nee nañ dinañ defal décoration bu baax. Te tamit surprise lay doon pour xale yi. Dañoo bëgg def lu magnifique, lu merveilleux.
Lu mag lu mag ñi musul def.
Waaw, Lu mag musul def.
Kon lu musul am Grand Théâtre dafay am le 13.
Lu musul am Grand Théâtre.
Yéen am ngeen fit de ci ay xale. Yéen de du ngeen ay xale kese. Xale xale ak dara ngeen yéen ñëpp ah. Alors ñu mën leen répétition yi démb en attendant le 13 et puis nañ leen jox itam numéro yi ngeen mën a def seen ay réservation parce que ñu ngi jëm ci bis yu mujj en attendant le 13 di anniversaire u seen Petit Gallé. Regardez. Alors boobu defe naa mooy hymne seen Petit Gallé bu njëkk bi ah. Est-ce que mën ngeen ko way?
Waaw.
Kuy démarrer?
Dem leen ma xool. Way boobu dafa neexa, dafa daw yaram. Moo nekkoon promotion bu njëkk bu seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé ma ñaa sama saas yee mooy sama.
Nee na xale Petit Gallé ñoo aye de léegi.
Ah, xale yi aye quoi, donc yéen ay mag ngeen. Indiwaatal leen ma woye boobu, woyaatal leen ma ko. Seen Petit Gallé ma jox sama chance bi. Non, du promotion bi, sa promotion la.
Voilà, jël leen boobu.
Vas-y. Ayca mbëggee demal.
Seen Petit Gallé ma jox sama chance bee.
Ma way sama wayu maam yee.
Ana aya bi?
Yaay booy bañuma ko dama ko ragal. Aya bimbam, aya bimbam, aya yo gana ware nooy bimbam. Ñagay Faatumata Sekk Kumba Gay Kumbul Maalik yurba des na nga géej bimbam. Aya yo ñaga ma ca sim bimbam. Aya bimbam, aya bimbam, Aya yo ñaga ma ca sim bimbam.
Ah. Bimbam. Bravo! Loolu kenn dootu ko fàtte. Donc dafay tombé ak anniversaire bi le 13 parce que promotion bu njëkk bi ba ñu ñëwee toj Sénégal ba ca topp ak ba ca toppaat. Ren nag c'est vrai que seen Petit Gallé jeexagul, mais defe naa bu ñu tollee nag ci anniversaire, c'est que mag ñi ñooy anniversaire Grand Théâtre, waxatuma la ak xale yi. Alors ñan ngeen woo ci anniversaire bi, Mbëggee?
Anniversaire bi, on appelle tous les enfants parce que d'abord c'est un spectacle d'enfants. Xale yëpp ñu ngi leen, xale yëpp ñu ngi leen te ñi koy woy quart de finaliste yi ren seen Petit Gallé 2014. D'ailleurs sept lañ, plus artistes invités yi. Ku ci mel ni ñoom tonton Pape Diouf, Tata Aïda Samb, Tata Abi Mbour,
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xamante ni confirmé nañu wala confirmé guñu?
Ah bien sûr, ils ont tous confirmé.
Ana tonton Pape Diouf nee na dina ñëw.
Waaw.
Tata Abi Ndour nee na dina ñëw. Tata Aïda Samb nee na dina ñëw. Loolu dina neex de ah. Et puis mini boss bi, li ci neex mooy tànn ñu xale yi noonu rek, dañu tànn élèves yi nga xamante ni ñoo am ay notes yu baax ci seen ay école, ñu jël leen def leen pour ñu organiser événement boobu le 13. Am ngeen tam ay sponsor ah. Dem ngeen ci sponsor yi bind ay lettres. Kan moo leen bindal lettre? Tata Ngone.
Tata Khady, assistante Tata Ngone.
Ah, Tata Khady moo leen di bindal lettre. Yéen mu ngeen leen woon bindal seen bopp lettre yi, ne tata directrice diw.
C'est que charge yi ñoo bëri woon, comme que nous sommes des enfants te ñun ñoo ñëwoon di organiser lépp. Démarche yi ak semaine bi nga xam ne on est à quelques jours de l'événement. Démarche yi semaine, waaw, semaine bi dafa serré woon.
Ok, am leen benn jot quoi.
Te ñuy jaay billet ay xale la ñuy doon.
Xale yi ñooy jaay billet buntu Grand Théâtre. En tout cas lii ku ko fekkeewul fekkee woon dara, ku ko fekkeewul tardé nga. Li ci neex nag mooy ñoom xale yi au moins suñu borom jàppale na leen ba bool leen ak ay nit yu leen mën a jàppale. Bëri na ci ay xale yoo xamante ni peut-être amuñu yenn moyens yi. Li ci neex mooy lépp lu ngeen am ci xaalis da ngeen koy yëkkati pour dimbalee ko ay yeneen i xale, n'est-ce pas?
Oui, ce sera des dons sociaux comme le Simeni pouponnière yi, les enfants qui n'ont pas les moyens de se soigner, ak yeneen association yoo xam ne yëpp dañuy jàppale les enfants défavorisés.
D'accord. Tata Bijou dégg naa daf leen di door.
Non, Tata Bijou moom moo dañ koy sant di ko gërëm, suñu réalisatrice bi.
Tonton Exide ak dégg naa daf leen di
Tonton ex, non.
C'est ça. Alors defe naa balaa ñu jeexal, on vous donnera numéro de téléphone bi nga xamante ni moom ngeen mën a defee ay réservation pour mën a teel a am ay billets. Sinon jour bi le 13 na ngeen teel a dem jëndi, parce que xale yi ñoo organisé, ñoom ñooy def spectacle bi, ñoom ñoo wut salle bi, ñoo wut sponsor, et puis lu ñu ci am dañ koy joxaat seen ay moroomu xale. Buñ ca jógee nag ñu àggali seen petit gallé. Alors est-ce que da ngeen di lire journaux? Vous lisez les journaux?
Oui.
Tey la ban journal ngeen lire tey?
En fait man liiraguñu dara.
Tey moom
liiraguma, non, liiraguma.
Da ngeen naaje yeewu quoi. D'accord, comme xale yi amuñu benn temps te lii dagguñu journaux yi, dama leen di boole ak tonton Mouhamed Ndiaye. Xam nga tonton Mamadou Mouhamed Ndiaye?
Bien sûr.
Mooy kooku di def revue de presse bi. Mës ngeen ko gis?
Waaw.
Da ngeen bëgg ñu wan leen ko? Xam ngeen nu ma koy bëmaxee?
Waaw.
Nan laa koy bëmaxee?
Jërëjëf.
Leen Baye Assane moo leen mag, gëmu leen ma. Baye Assane moo mag xale yi, ah, mooy seen grand frère.